Gis nga boo ne Allahu 60 la ak 6, baatin bi tëdd ci biir mooy wakiilu. Boo bindee wakiilu moom tamit ci 66. Kon gis nga ndekk Allahu wakiilu moo tëdd ci biir. Boo ne latif, ndekk muuti moo tëdd ci biir. Latif 129 la, moom la Seydina Muhammad dund. Yonent Yàlla Muhammad dund mooy 63. Allahu 66. Boo boolee 66 ak 63 moo la jot 129, mooy secret latif. Ci misaal. Waaye bismillah rahmaani rahim 1000 la ak 27. Baatin bi tëdd ci biir mooy wa yanqalibu ila ahli masrura. Seen kalima benn la, 19. Boo ko compté moom tamit 1000 la ak 29. Boo jógee di wuti, yaa ngi tukki, nga def bismillah, nga jàng fatiha. Boo ñëwee ci bi ihdina siratal mustaqim, nga baamu ko 100 yoon, yeggale saar bi. Nga tàmbalaat saar bi ba foofu, nga jàngaat ko 100 yoon, ihdina siratal mustaqim, nga yeggale saar bi ba fatiha doon juróom-ñaar. Lu foofu dafay doon 700, nga teg ci wa yanqalibu ila ahli masrura juróom-ñaari yoon, mooy toll ak mu zillu 707. Loo ko dóor dafay takk. Ni nga demee ci jàmm, da nga del see ci jàmm. Yoon boobu benn yoon du ko mën a neex, du musa neex ba mel ni yoon googu. Da nga dellu sa njaboot daal di bépp ni ko Yàlla waxee ci aaya googale, wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Yàlla na ngeen ko jëriñoo ya Rabbi.